Lu fi doonul moom amul. Déedéet. Lu fi doonul moom amul. Déedéet. Yàlla mi di sunu borom Sëriñ Saaliw kenn la. La ilaha illallah. Lu fi doonul moom amul. Déedéet. Yàlla mi di sunu borom Sëriñ Saaliw kenn la. Borom jannatul maxwa, borom jannatul, borom jannatul.
Waa ji moo jëlee sàpp nga xale moo ma jox paas. Moo la jox paas. Nante naka waar. Wala yaa ngi koy gérer de.
Bu baax Pa Modou Mbaye le grand monteur. Tey daanaka réew mi foo tourné safar la, safar ñuy waajal màggalu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Serigne Touba mi ne, Serigne Touba mi ne na ñëpp ñëw santale ko Yàlla. Waaw, loolu moo waral tey foo tourné ci réew mi safar la. Pa Modou Mbaye le grand monteur, tey dama bëgg a dugg ci biir dëkk bi xool fépp foo xamante ni safar am na fa, ñu ñëw ànd ak gaay yi. Tey leer na ni tey dafa tombeek sama bisu safar gi, ah ñu ànd ceeg réew mi, ànd ceeg ñëpp, fas yéene ànd ak waa Bantamba TV. Waaw, yëngal ko, sant Serigne Touba Khadimal Moustapha, ndax inna Allaha ma sabirin. Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax tey ñaan Yàlla suñu borom mu def mu di ñu defal xolu muñ. Waaw, li ci des mooy la in shakartum la azidannakum, ko sant nu dolli la. Kon waaw, ñu ngi sant bu baax a baax a baax barki maam Cheikh. Pa Modou Mbaye le grand monteur, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax, di leen ñaanal xoola màggalu jàmm ak salaam. Safaru mu safaru Bamba Sassine la ñu wax. Salaamaaleykum, bégg naa leen neen.
Safar gi ñu ngi ci safar gi.
Nu ngeen ko dund?
Ah, macha Allah, kon niñ ko doon dundee rek chaque année. Ah, xam nga mënu ma wax nag.
Mënoo wax.
Yemale ko, yemale ko.
Fatou.
Ah waaw, Baye Balla, ñu ngi lay nuyu di kontaan aussi si teewaay bi. Vraiment mu nekk loo xam ne lu am solo la, ndax xale yi dañoo ne si koñ bi di dund daal safar gi. Tey moom dara manqué wul, xale yu góor yi ñi génn nañ, jigéen ñaa ngi si togg bi, dara manqué wul, macha Allah. Dañuy ñaan Yàlla rek Yàlla may ñu fekkee ko at yu baree bari.
Oma suñu xarit bu yàgg bi Oumy Diop, xam nga xam ne heure bi daaw ñoo fi nekkandoo woon, mais ren Yàlla def ñu fekk suuf, ñun ñëpp ñu koy ñaanal rek. Waaw, fi mu nekk gën a ko foofu fi mu jógee, Yàlla mu egg leen ndaw ci ndaw si, wallaay azim. Mais sant bu wér a wér.
Yàlla yërëm ko tëj.
Amin amin allahumma amin amin. Dégg nañ ko foo féete, yal na Yàlla defal la jàmm ak sëñ Touba.
Dunde safar gi bi mooy ñaata édition? Première, deuxième, troisième.
Ñu ngi ci septième édition.
Septième édition.
Waaw, di ci sant bu baax, di sant Serigne Touba suñu yaakaar ji tey ak ëllëg, di ñaan Yàlla suñu borom ñu yàgg ko teewee ci barki Serigne Touba Khadim Rassoul. Sant nañ bu wér, ban ko dalee def ba léegi yokkute rek lañ ci gis, ndax ba ñuy door ci ay ginaar lañ dooroon, année ba ca topp ñu def xar, rey nañ nag ba tey tubaarikàlla jigéen ñaa ngi nii gis nga, macha Allah, ñoom it ñu leen di sant di leen gërëm ndax su bis bi.
Xam ne fekke woon nañ ko daaw, suñu borom weddi fekke wuñ ko, suñu borom dogalee nag de ñun ñu xeebu ñi nag de fekke ko, dañuy santaat Serigne Touba baax a baax, sant yeneen tam bu sell ba ak Yàlla mi ñu sàkk, di ñaan rek de balaa déwén Yàlla defar mbir yëpp, defar yow. Xaalis ku nekk xam nga ne dafa mais xaalis dafa nekk loo xam ne dafa sax ci xol. Kon nag de bu la Yàlla nag da mayee nag de yow nga war ko mën a génnee, daana dama koy terlee, dama koy delloowaat, mais ka jaam ñi rek sant Yàlla la. Waaye Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mu sell moomu nag lu ko waaye lebal dala koy delloo, mais voilà te Yàlla na la wis nag yow ci barke borom Touba, wisaala mboolem julit ak dem kàttan.
Waaw, mais Balla, bég nañ, bég ci yow tamit aussi, di leen ñaanal guddi fan ak wér. Gis nañ ñi nga taxawee ci koñ bi, vraiment amuñu sa fay quoi. Yow bi nga fi ñëwee moom ba léegi yow exemplaire nga ci koñ bi, di bég ci yow, di jël ci yow référence, di ñaan Yàlla may ñu gudd fan ak wér.
Waaw, te xam ne moom amu tànk yu ginnaaw, moom yu gënoon la am. Te ñu ngi ñaan daal maanaam chaque année rek ñi ko gën a man te màggal gi ñaanal xalifa général suñu taxaw Basiru moom mu yàgg fi. Yow itam ñu lay remercier bu baax a baax a baax parce que yaa ngi liggéey lu am solo ci dëkk bi. Kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Moom nag moom di ko jox jees neer ci màggal mu ngi nii, lu waaye wax moo nekk nii, ku taalibe la, taalibe Sëñ Tuubaa la.
Moom alhamdulilah quoi, affaire yi yaatu na, neex na, nga xewal yaa ngi ñëw daal, alhamdulilah quoi, vraiment.
Ñu ngi lay bëggewaat bu baax a baax a baax. Gis nga jóge nañ ci koñu pharmacie bi, pharmacie Sëñ Fallou, foofu ñoom Sidi Gueye ñoo fa nekkoon. Waaye ñëw nañ ci association praticien, ñoom tamit tey la seen safar gi. Nee naa la tey safar yi danoo daje diggante samedi ak dimanche. Waaw, association praticien fa laay jaar. Pa Modou Mbaye le grand monteur, loolu lépp c'est liggéey la de. Sur la Bantamba TV lay xewee incha allah. Dama fas yéene ànd ak yéen ba jour màggal ci kàttanu Yàlla. Le président moo nekk nii, maa ngi lay nuyu bu baax.
Baye Balla, ñu ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay baax, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen baax baax. Di nuyu waa Bantamba TV yëpp, di nuyu waa association bi nga xamante ne tey ñoom ñooy def safar, mu nekk seen huitième édition. Bis bi ñu si sargal sëñ Galas, taaw sëñ Abdou Karim.
Sëñ Galas Mbacke.
Taaw sëñ Abdou Karim Mbacke.
Galas Sindidi.
Sëñ Galas Sindidi muy nekk ku baax, ku Yàlla baaxal. Chaque année mu ñëw fii dafa ñu waxtaan, waa ñu si Yàlla, dafa ñu safar. Waaw, di ko jaale waa Guinaw Rail yëpp, parce que ba mu génnee àdduna, waaw, praticien yabaloon na délégation bi nga xamante ne demoon na Touba jaale ko. Bii nag moo nekk suñu huitième édition. Chaque année ñu jox maire carte mais duñu am retour. Chaque année ñu yóbbu fa maire carte mais duñu am retour.
Ñaari maire yëpp.
Non, maire Guinaw Rail Sud. Parce que Sud muy Ablaye Diop.
Sud. Ablaye Diop kooku mooy maire bi.
Waaw, ñu ngi koy lancé appel nag yu mel.
Chaque année ngeen jox ko carte doom.
Carte du am retour. Ñu mel nag ñu ngi koy si woo, ñun ay doomu Guinaw Rail lañ te amuñu leen lu gën lu Guinaw Rail. Kon nag nañuy gëstu, ñun waa association praticien jàppal ma jàpp, nañuy gëstu. War a def kon ñu ngi koy si ñaan appel bu baax. Léegi aji mooy ñëw ak kii ak Faj aji.
Bi moom Baye Balla maa leen di ziar mbokk taalibe yi, macha allah. Bis bi moom jaar na fam daan jaar rek ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, barke borom màggal gi. Loolu daal lañ ci xam, macha allah. Bis bi neex na, ñu ngi ci suñu huitième édition, macha allah. Ren nag moom ñu jagleel ko sëñ Galas Mbacke Sindi di monsieur Abdou Karim Mbacke Fallilou, suñu yaakaar tey ak ëllëg, ñun waa kër sëñ Fallou ci moom lañ jokk Mbacke nag suñu sañoon mu teewe ko, waaye nag looloo neex Yàlla.
Fii safar yaa ngi nii, lekk yaa ngi nii, doy na, bari na. Ñu koy ñaan di ko teew ay déwén yu baree bari bari bari, kenn bañ ko wute.
Jeune nekk ci loo xamante ne lu ñu war a nekk la, day doon mbégte bu rëy a rëy ci ñun, rawatina bis bii nga xamante ne nii tey waa praticien ñoo ko amal muy huitième édition. Ñu ci sargal ki nga xamante ne moom mooy sëñ Galas, doomu Serigne Abdou Karim. Mu nekk bis boo xam ne daal Baye Balla ñu ngi koy dundee ak mbégte mu rëy a rëy.
Siyaar wér wér.
Dégg naa.
Di la sa wàccuwaay, naka mbég mi nag? Alhamdulilah baax baax.
Ko dundee?
Waaw, sant rek, di gën a santaat Serigne Touba baax baax si lu tawfeex bi nga xam ne fekk na koy at yu bëri, ñu ñaan Yàlla fekkaat at yu bëree bëri. Praticien jàppal ma jàpp nekk loo xam ne ko def ay éditions yu bëri bëri, ren moo nekk huitième édition, macha allah quoi, ñu si gis ay yokkute loo baax a baax.
Xale yi ci quartier bi yëpp, kii moo yor daara ji, moo leen di jàngal Alxuraan. Keroog bi sunu doom yi di tari, quartier bi ñëpp bëgg. Vraiment ma bëgg kii dañ ko war a jàppale ci wàllu basang ak ci wàllu defaraat yeesalaat daara ji. Xalifa, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar may bala, maa ngi lay kontaan di la bégg, wàccal sa wàccuwaay bu baax, di la jox sa wàccuwaay bu war, di la ndokkale ci seen bis bi, suñu bis bi ñu bokk, ndax ñun ci koñ bi lañ dëkk, ngeen suñu ay mag di suñu ay kilifa, teg ñu si daara ji ci seen ndigal, ñu nekkal leen fi. Kon buñ fi toogee ngeen ñëw def lu mel ni bool ñu seen biir, dañ ciy kontaan ba baax a baax a baax. Jërëjëf.
Daa naka daara ji?
Waaw, sant alhamdulilah, ñu ngi si kawam.
Naka xale yi? Est-ce que xale yi ak xale yi nombre bi fa nekk yëpp, est-ce que mën nga leen a gérer?
Waaw, sant.
Loolu dina jafe.
Torop jafe na torop, mais sant Yàlla. Xanaa mën na maa jafe, mais jafewul Yàlla. Te dañ koy ñaan Yàlla ci barke mag ñi ñu ñaanal, Yàlla yombalal ñu yem bi. Te ñu ngi ciy sant Yàlla ndax alhamdulilah dinañ xëy daal ñu taalibe yi mën a toll balaa ñoo wàcc, kenn ku nekk di nga jël bind ñibbi. Bu dee ale bi dinañ jël bind suba ga ñoom ñëpp, góor ak jigéen, tari ko dem ñibbi, ngoon gi téere jël bind dem ñibbi. Buñ xëyee nag ñu toppat suñ bind ñoom.
Ma ñaan la ko Pa Modou Mbaye le grand monteur, maa ñaan loolu parce que waaw lii leneen la.
Ndeysaan waaw.
Suma
Ba amal jàmm. Jërëjëf.
Baara.
Maami dana.
Maami dana Seex.
Maam sama safar ne la 10 heures na la fa fekk ba 13 heures xama foo nekk.
Ba nga mujj wàcc ci terrain bi.
Ah waaw.
Ñaaw na, ñaaw na, waaye nag Yàlla na la ko Yàlla gën a taxawu. Yaa ngi def lu am solo nag ci jaam ñi. Nga jële maam Cheikh ba Tëngéej indi ko, ngeen ànd di safar. Yàlla na sëriñ bi sant.
Sa bésu turandoo.
Ma wàcc.
Lambal ji bëgg waaw. Turandoo la. Dama bëgg nga lamb sa jiba, bu fi teg weccet nag. Boo fi tegee weccet du ma ko laal.
Weccet la am de.
Déedéet, bu fi teg weccet. Waaw, yow ci kër gi nga bokk, boo doo fi teg. Non. Te nag li ma gën a naqari sa bésu turandoo. Sa bésu turandoo. Ah non, booy bii. Waaw, Yàlla baax na.
Barke Serigne Saliou teg naa. Barke Serigne Saliou.
Noo dundee?
Sant, alhamdulilah, sant.
Safar gi neex na de.
Neex trop, Sëñ Tuubaa aye chaque jour nag moo aye, mais tey moom ren weeru safar moom laa gën a ala doome.
Mooy caam di.
Bilaay, kenn du yow.
Naa la.
Kontaan naa ci yow. Jaajëf.
Dañoo bëgg a wax ci màggal gi. Lan ngeen di wax ci màggal?
Ñu xaaree ko ak jàmm salaam rek. Waaw, màggal bi di ko téye rek déwén déwén. Sëñ Fallou dama yónni yàqamti xoolal Sëñ Fallou moo ko may de. Sëñ Fallou moo ko may. Mais lu mu war a wax. Lu war a wax ñun dañuy def màggal incha allah.
Barke Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa yàlla na ko Yàlla defal jàmm fu mu nekk. Jàmbaar la. Yow nga nekk ndaanaan Baye Balla, yàlla na Yàlla taxaw yóbbu la fu kawe kawe kawe. Sa liggéey waa ginnaaw raay yëpp rafetlu nañ ko. Barke Sëñ Tuubaa ndax Barke commencé ndékki bi rek daal neex te añi nii ñu ngi teg añ yi ñaari cin yoo xam te ni sawaay mu ngi départ.
safar gi daal neex na.
Ñun Sëñ Tuubaa dañuy jooy ndax moom jàmbaar la te dañ ko bëgg barke sa waxat.
Waaw, dafa leer li day wane ni yéen yemoo leen ci làmb rek, bis Serigne Touba bi yéen a ngi si 18 safar. Ah, te làmb moom mooy làmb ba daj Yàlla. Waaw, misaal la rek Bantamba TV. Waaw, misaal la Serigne Bamba rek.
Ngeen di dégg ma di ko tudd moo nekk nii. Ñu ngi ci safar gi. Gis nga ginnaaw raay tey ak Pikine lépp ay safar la. Waaw, safar gi noo ko dund?
Amee Baye Balla, siyaare naa la. Waaw, di siyaar rek, di sant ci sunu mag ñu baax ñi rek. Dañoo xool li gën a sell ci lislaam, ñu jël ko teg ko ci sunuy loxo. Li Yàlla gën a reconnaître, loolu lañ jël teg ko ci sunuy loxo. Ndaxte fi mu toll wax dëgg si Yàlla, xam nga ñam ak ni mu doy waare ak dëkk bi ni mu demee, am na ñu amul moyen nga mën a def ay xiiwal jagleel leen ko. Loolu sant Yàlla la quoi.
Safar sant ci Yàlla rek vraiment, comme que fekk nañ ko daaw, fekk ko ren, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Et puis di la nuyu Baye Balla bu baax a baax, tey def nga sa safar bu baax a baax. Waaw, fi ma jëm nii sax safar la, foog naa ne seen koñ raay ba ñoom lañ ma yëgal nii ñaari safar yi fa am fa laay àgg nii. Waaw, mais loolu sant Yàlla la, parce que sëñ Touba ëpp na loolu, ëpp na loolu. Jërëjëf.
Yàlla nañ ko fekk yeneen déwén barke Seydina Mohamed. Da koy dund bu baax a baax. Waaye yëg-yëg bi ci am moom mooy comme ni ñu koy waxee, man xam mënu ma wax, bàyyi tuub daal beneen yoon.
Ki fesal jumaa yi maay. Mooy kan? Serigne Saliou. Mbacké. Ki fesal jumaa yi maay. Mooy kan? Serigne Saliou. Mbacké. Ki fesal jumaa yi maay. Mooy kan? Baye Serigne Cheikh Saliou. Mbacké. Baye Serigne Moussa Saliou. Mbacké. Ki fesal jumaa yi maay. Mooy kan? Ak jàkka yi armele. Lu ko neex.
Tey am nañu mbégte ñëw teew fii fekk si waa daayira Xidmatul Xadim. Ñu ngi leen di siyaare de, yaakaar naa defoon nañ ko daaw. Fekke déwén kon ñu baaxante. Naka ngeen dundee safar?
Waaw, safar gi ni ñu koy dundee mbégte rek. Ni ko sëñ bi dundee ñu feete ko. Xam nga moom moo liggéey liggéey bi yëpp, sant ñu ñu feete bés bi. Bii mooy suñu quatrième édition. Te bés bu ñëw li ñuy wax naan sëñ bi tànk kanam la am, ñu ngi ciy gën a sentir suñu bopp wax dëgg Yàlla. Ma ànd ceeg nag sama rakk yi ak waa koñ bi yëpp, gis nga maire koñ bi yëpp ay génn. Au début si benn néeg lañ nekkoon, tey jii koñ bi yëpp xaj nañ ci. Kon nag loolu ñu ngi koy sant Yàlla, di ko sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko sant borom bés bi, suñu yaakaar tey ak suba Xaadim Rasul. Yow xam nga suñu diggante ak sëñ bi. Waaw yow, mais Yàlla nañu Yàlla defal jàmm rek, ñu yàgg ko feet ay at yu bari.
Lan la la sëñ Tuubaa?
Sëñ Tuubaa li ma defaral maanaam lépp lu ma bëgg te lu muy baax mu ñoddil ma ko, lu ma ragal mu soril ma ko, loolu rek close na. Waaw, kii nag moom
Bis bi nu ngeen
Waaw, sant Yàlla rek, di sant Yàlla, sant Serigne Touba mi nga xam ne moo tax ñuy def bis bi. Ah, di santaat Serigne Touba bu baax a baax a baax, ndax li yombul. Waaw, bi mooy sunu quatrième édition. Ñu ànd di ko def ak sunu grand Moustapha, di ko def ak sunu yaabooy yi, di ko def ak sunu rakk ak sunu mag yi. Kon duñ def dara lu dul sant Yàlla, sant Serigne Touba bu baax a baax a baax, alhamdulilah. Waaw.
Ah, kan la ci na ñëw? Fatou Seen, soxna Fatou. Soxna Fatou, nu ngeen dundee bis bi?
Ah, bég liñ naan mbégte mi dañoo bég, macha Allah, neex na, lépp luñ ci bëggoon am nañ ko, macha Allah, kontaan na ñun. Lii rek mooy suñu yitte, di jox nit ñi ñuy lekk, di kontaan, di bég, ndax sëñ bi loolu lañ sant.
Mais quatrième édition, macha Allah, mu toll nii. Maanaam bu ngeen jëmee cinquième, sixième, ndax di ngeen xajal?
Ah, Yàlla nañ si suñu borom yóbbu ak jàmm ak salaam. Instant yi moom ñëpp a kontaan, lépp mat na, lépp neex na, waaw, alhamdulilah, moom amul benn.
Macha
Merci beaucoup.
Bu ñëw dàq bi jàll. Ñu leen di ñaanal daal seen taxawaay gën a màgg, ñu gën koy mën chaque année, mu gën a baax, gën a neex rek. Waaw, am na solo lool ni ñu koy taxawee daal, am na solo lool waaye waajal màggal gi, macha Allah.
Allah, yaa ngi waaj.
Waaw, ñu ngi waaj. Waaw, ñun ñëpp takku nan. Ok, jaay.
Jëli jëli jaay seen jooyo, jëli jëli jaay seen jooyo, jëli jëli jaay seen jooyo, jëli jëli jaay, jëli jëli jaay, jëli jëli jaay, jëli jëli jaay, jëli jëli jaay. Jëli jëli jaay seen jooyo, jëli jëli jaay.
Waaw, Dibor moo ma génn.
Dibor téer bu mag bi. Kii ñaw rek lay def, lu mu ñawul baaxul, barki Serigne Touba. Dibor création. Waaw, safar gi moom ñi ngi sant Yàlla, xama di santaat Sëñ Touba bu baax a baax, ndax lépp moom la quoi. Taxaw nañu fi mu ñu war a taxawoo te ñu ngi gis lépp, billaahi. Moo tax Sëñ Touba, mbiru Sëñ Touba lu ci waay def jëru nga koy xeeb, ndax déwén day yokk. Man Sëñ Touba li ma defal rëy na, barki Alxuraanu Karim. Sëñ Touba li ma defal bëri na, rëy na, te su may taxaw fii di ko wax du jeex, ndax man gëm naa ne bëgg bu ma bëgg Sëriñ Saaliw doomam rek moo ma yóbbu fu bëree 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 bëri, ndax xam naa ni gis naa li ma taxaw, ndax daaw bi ma taxawee ñaan ko, gis naa li ma yokkal. Daaw benn place laa yoroon bi may dem màggal, te ren maa ngi ñaari place incha Allah, te loolu yëpp Sëñ Saaliw moo ko def. Maa ngi ñaari place, beneen place baa ngi fële. Waaw, kon mbirum Sëñ Tuubaa daal yokkute rek. Caa jëf waay, barki Alxuraan.
Moom tamit nekk fii ci centre commercial bi ci wàccaayu màggal bi, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax. Safar gi noo ko dundee?
Waaw, Mame Balla, ñu ngi lay ziar. Waaw, safar gi moom ñu ngi koy dundee mbégte rek. Moom bis Sëñ Tuubaa moom du wàcc. Ñun murit yi moom dañuy ànd ak mooy loolu daal. Dañ ci ànd ak àll loolu daal. Ñu ngi ciy ànd ak mbégte bu baax a baax di waajal màggal gi, dem si jàmm, ñëw ak si jàmm. Waaw, Mame Balla, yow dañ lay bëggee saa su nekk daal, incha Allah di la bëggee. Am na léegi la fa ñëw ni sama doom nday la, mu naa ma Mame Balla dina fi jaar, ma ne ko waa garaaw, maa ngi koy xaar. Ñu ngi lay bëggee bu wér a wér.
Mais fii yaakaar naa ne day jaay lépp loo xamante ni dafa jëm ci wàllu bijou, surtout yu jigéen ñi or ak yëpp day am na.
Waaw. Waaw, fii moom dañuy jaay bijou or importé local bi yëpp ak bijou argent blanc local ak ay lam yëpp lay def ak sur commande daal. Ay lam yu rafet, boo ñëwee mu tëggal la lu normal gal pur or tamit su la koy jaay tamit. Waaw, lu sell daal la la koy jaayee. Waaw. Waaw, amul benn problème. Ça ne va.
Ku sopp Sëriñ Saliou loxo gaay loxo, ku sopp Baye Sall loxo gaay loxo.
Million 500. Million 500 dañ koy jaayee 400. Non, yow moom yow si kër gi nga bokk. Fii ay tout tànk ko moom affaire yooyu.
Mais modèle bi dafa rafet, très joli.
Jëli jëli jaay seen jooyo,
Mais dafa bare
Te gars yi am na yeneen yoo xam ne sur commande lañ koy def.
jëli jëli jaay seen jooyo, jëli jëli jaay seen jooyo, jëli jëli jaay.
Mais joxe numéro bi, est-ce que xam nga ne Pap kii suma xarit la, maa la ko ñaan.
Waaw.
Mais Waaw, suñu numéro bi.
Waaw, benn numéro rek la ñu yor, 77 532 22 59. Ñu ngi nekk ginnaaw raay, marché Waranka, centre commercial. Foo laajtee Abdou Dia rek ñu wax la ko fii la incha allah.
Lii lépp ci safaru sëñ Bamba.
Waaw, macha allah, kontaan nañ. Kontaan trop, bëgg nañ bu bëri bëri.
Jaajëf.
Waaw, comme ni ko gars yi yëpp di dundee. Waaw, sant Serigne Touba rek, comme ni ko gars yi di dundee. Waaw, nga xam ne Serigne Touba dafay kenn koo xamante ne Serigne Touba àdduna la. Ba tax na bis yu mel nii bu ñëwee wala bu ñuy waajal màggal gi, ku ci nekk da ngay génn sa yéene. Waaw, bàyyi nag moom di kenn su ñun. Wax dëgg Yàlla, lu mu laal rek ñu ànd ci ak moom, laal ko ak moom. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko yàgg mën. Ndax lii dafa nekk loo xamante ne lu rëy la vraiment. Bëri na ñoo xam ne bëgg nañ ko mais mënuñu ko daal laay wax. Wala boog amuñu bon, lu ma bañ a wax lu ëpp daal mën naa ko wax. Mais li wóor daal moom mooy sant nañ Yàlla, julli ci yonent bi. Bon, di wax ni Yàlla nañu Yàlla may ñu yàgg koo fekkee ci barke Serigne Touba. Waaw, safar gi moom macha allah. Foo dugg ci Sénégal da ngay gis, xam nga, town baa ngi jaax, xam nga, macha allah daal. Fi ma jaar yëpp safar la. Waaw, bëri nañ ci ay safar ñu invité, mais tey moom nañ ko jox suñu waa ji rek quoi, Mbuub. Waaw, ay ca ok.
Waa, mais xanaa ak yokkute rek, ndax lii daawat jéeg ak lii daaw ak lii ren ba tey am na coppeeku. Liñ naan sëñ bi moom ay mbiram moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek. Ndax yow ku la xool xam ni sëñ Touba rek la ñor yow Baye Balla. Franchement, pour dire vrai, suñu dëkkandoo bu baax nga, suñu frère nga. Te moom yoonu sëñ moom mosoo cee demee demi mesure, mesure rek. Waaw, ku xool safar gi xam ne waaw safar Baye Balla bu wax dëgg Yàlla. Waaw, di ko ñaan ak yokkute, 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 yokkute ci barki Maam Cheikh Fall. Jërëjëf.
Ay waxam amul ci tege lu dul jëf ay ndigalam daa gënoon a wóor di ko gër. Ay waxam amul ci tege lu dul jëf ay ndigalam daa gënoon a wóor di ko gër.
Day dégg ci gaa yi naan.
Daan na dégg ci gaa yi naan tey Sëriñ Saaliw gi day gàcceel dembay Sëriñ Tuuba. Gaa yooyaay danoo juum ba laajte wunu ndax Sëriñ Saaliw, Sëriñ Saaliw, Sëriñ Saaliw mook joojo waay Sëriñ Tuuba seeni leen du uutewul na foofaati fii, foofaati fii, foofaati fii, ñoo ñaadi ñi kookaati fii, foofaati fii, ñoo ñaadi ñi kookaati fii, ku sopp Sëriñ Saaliw.
بما يدرى حسن فجاء بجاه أفضل من لله قد جاء حمدي لرب الكريم من لا شريك له وزاد لي اليوم رنسات الملا محمد صلوات الله في أبد عليه في اسمه كل به كلا لا إله إلا ذي أمان مواهب لجملة الخلق من يدار من برا نجد وجلا وما وكرماني تريم هد وكل لمن لقم بريئا رحمن بجميع الخلق سداد وتغميق الغاية من جاده بدا. يا مالك الملك يا من جاد الخوادل إلى جميع الورى يا هادي يا ردى. ما ما خناقا والقلب من درار بجاه أفضل من لله خالجا.
Jërëjëfate
Xaadim Rasul, jërëjëfate Xaadim Rasul, jërëjëfate Xaadim Rasul, jërëjëfate Xaadim Rasul, jërëjëfate Xaadim Rasul, jërëjëfate Xaadim Rasul, jërëjëfate Xaadim Rasul, jërëjëfate Xaadim Rasul, Xaadim Rasul, yow la nu wóolu yawmal qiyaame yaay rammu jaame. Xaadim Rasul ji amoo ma sama sa ama kenn nga Mbàkke. Juma ji Makka courant bi ñëw na, sa ndox mi wal na Tuuba ci réew mi. Juma ji mag na, courant bi ñëw na, sa ndox mi wal na Tuuba ci réew mi. Maam Seex Anta mi yow la nu Yawmal qiyaame yaay rammu jaame.
Sëñ Gaawaan Mbàkke jaajëf.
Maam Seex Anta mi yow la nu wóolu yawmal qiyaame yaay rammu jaame.
Ci Sëñ Gaawaan. Borom dërëm ak ngërëm, jërëjëf te waay.
Waaw, ci barke dërëm ak ngërëm màggal gi, ci barke dërëm ak ngërëm ñu jekku màggal bu baax a baax.
Allahumma amiin barke Sëñ Tuubaa. Di la dalal ak jàmm. Waaw, di la wax ne bëgg nañu lool nag Mbàkke. Waaw, jëf ji nga jëf tey, suñu jëmm yu xeebu yi nga dox ay jéego ñëw seet si suñu jëmm yi ngir bis bu màgg bi. Mbàkke, amel nañu la cant bu rëy ak ngërëm bu rëy. Ñu ngi la koy ñaanal nag ci barke Sëñ Gaawaan, di la ko ñaanal ci barke maam Cheikh Anta Mbàkke.
Borom dërëm ak ngërëm.
Suñu borom may la gudd fan gu ànd ak wér, suñu borom kàttanal la. Bég nañu lool Mbàkke, tey ngan gi gan gu rëy la ci ñun. Waaw, ndax ñun bis Sëñ Tuubaa bi rek la ñu am. Waaw, bés du ko gën a rëy ci ñun. Waaw, bésu Sëñ Tuubaa bi mu ne kaay leen santale ma Yàlla, bu kenn xeeb sa ginaar ba ne du ma ko rey, bu kenn naw sa gëléem ba ne matul la rey, bés bii rek la ñu am. Waaw, keroog bi Sëñ Tuubaa bi maam Cheikh Anta Mbàkke ganesee Sëñ Tuubaa, wala bi Sëñ Tuubaa ganesee maam Cheikh Anta Mbàkke, keroog Cheikh Anta Mbàkke rey na luy dox, rey na luy naaw, te ñooñu gënoon a kawe. Waaw, maam Cheikh Anta Mbàkke la ko Yàlla defal ak daraja ja ko Yàlla jox, Sëñ Tuubaa ñëw, ñooñu maanaam ñooñu danoo wane jëmmi ku tedd ki ak fonk gi nu fonkoon Serigne Touba, ak bëgg gi nu bëggoon Serigne Touba, ak yaakaar gi nu yaakaaroon Serigne Touba. Moo tax keroog bi ko Serigne Touba seetsee, keroog maam Cheikh Anta Mbàkke rey na luy dox, rey na luy naaw, dégg nañu dem na ba tër nit ngir boole ko ci gan gi as kamara. Sëñ Tuubaa moo ko gerool, moo ko goreel bis boobu, jox ko borom sàmm. Waaw, kon ñu ngi lay ñaanal ci barke maam Cheikh Anta Mbàkke. Yow maam Cheikh Anta Mbàkke sa maam yéwén kenn gënu koo def ci àddina, moo tax ñu tuddee ko borom dërëm ak ngërëm. Waaw, Daaru Salaam boo fa duggee xam ne Sëñ Tuubaa, barki Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa kenn la de. Barki dafa am at mu jot màggalu Daaru Salaam damay ànd ak ku naan jëy seen, jëy seen dem Daaru Salaam, këram laay dal. Waaw, mais boo duggee Daaru Salaam da ngay xam ne Sëñ Tuubaa kenn la. Moo tax Mbàkke sa ñëw bii, waaw, Yàlla na doon at yu bare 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 ci barke Sëñ Tuubaa. Bëgg na nag nga ñaanal ñu ci barke borom màggal gi, ci barke safar gi, gudd fan bu ànd ak wér ak wérle, Jàmm ak sutura moom la nu bëgg, ñaanal nu ko. Ba nu ko ñaanalee ci sa barke maam dañ ko am. Aajo yi faju nag, mbir yu jub, saxaadatu daara yi nii. Waaw, ak tawféex ak taysiir. Tawféex nag mooy loo xamante ni da nga naan jóg, da ngay jóg di ko wuti far dajeeg moom. Waaw, loolu dara dàq ko ci àddina. Ñaanal ñu Mbàkke, dégg nañu.
Barakaatuhu. Ñuy sant mbokk yi nga xam ne moom lañ fekk fii ci bisu Baye Balla Mbuub bi, di ko sant bu baax a baax a baax a baax, ak mboolem ñi nga xamante ni tamit ñoo ko teewal ci bis bi. Ndax Baye Balla moom lu ñu ko defal, lu ko nit defal rek ñun ñi la ko defal. Ndax li tax loolu mooy dañoo bokk kuñ bëgg, bokk luñ bañ. Mooy Sëñ Tuubaa mi nga xamante ni moom Sëñ Tuubaa rek moo fees ci xolam, Yàlla xam na ko. Waaw, mu nekk nit ko xam nit ku baax a baax la. Waaw, te nit ko moom liñ koy nawee mooy jikko ju baax, te suñu borom daf kaa dénk jikko ju baax nag, moom la taalibe Sëriñ Tuubaa di yore, te moom la ñëpp di nawee. Koo wax Baye Balla bala ngaa àggal mu ne nit ku baax la. Loolu rek ku sañoon am ko. Li muy seede ci nit ñi rek moom moo nekk ci moom. Ndax lu baax moom dafa yaatu. Moo tax képp ku mën a doon rek lu baax la ñuy seede ci moom. Rawatina nag li nga xamante ni nag daf kaa jagleel Serigne Touba. Ndax sant moom mënul paas sant. Suñ borom mën nañ kaa defal lépp, suñ borom mënuñ kaa defal lépp. Leen rek la ab jaam mën lañ ko mënal moo ñu sant ko. La in sakartum la asidannakum. Suñ borom nee na ku sant nag ma doon la. Te Serigne Touba nee na bis bi, bisu safar gi, ci la ko suñ borom joxee lam bëgg. Ci la rawee mboolem wàllu yi, wala mboolem xutba, wala mboolem aqtaab Serigne Touba, wala mboolem abdal. Serigne Touba nee na ci la ko rawee. La ko suñ borom joxoon, la ko suñ borom lam ñaanoon suñ borom tamit, nee na ci weeru safar bi la ko suñ borom jox. Kon nag Baye Balla, may yooyu moo egsi ba tey ñun ñii. Kon nag ñi ngi lay sant, ñi ngi lay sant baax a baax a baax. Xam ne moom nit ñi dañoo am yaakaar ci moom. Yaakaar googu nag mu am, ñu am ci ñoom, Yàlla naka seytaane sori bu baax a baax a baax. Lépp loo xam ne maam daa jege seytaane, Yàlla na ko sori. Dugal ko nag ci bayit bi nga xamante ni Serigne Touba dafa wax ne saada sayaatina ilaahi farda bi sikirihi wali munaay farda. Serigne Touba neen sama mbir seytaane amatu ci yoon. Serigne Touba neen seytaane lu mu yàq day mel ne asib bu sotti ko siy sër. Yàqu-yàqu yi mën a daax ak di ko ñëwaat, neen du loolu seytaane. Waaye nee na seytaane lu mu yàq rek pexe jeex na ca. Kon nag Yàlla ñu suñu borom doole dimbale. Sant nañ baax a baax a baax ci barke Serigne Touba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf. Allahumma salaam salaam. Toog rek.